Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Serigne Touba Xaadim Rasul. Yéen mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe jaamu Serigne Touba Xaadim Rasul mi ngi leen di nuyu, di leen sàkku ci yéen ndimbal. La ma daa wax rek, maa ngi nuyu Serigne Mountakha, moom man dama ko ñemewut a wax ndax day mel ne sama moroom la, waaye maa ngi ñaan ndimbal kenn ku ne na ma ñaan le ci darajay Serigne Touba, Serigne Mountakha Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Cheikh Ahmad al Basir, sama baay, sama sëriñ, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye mi fi nekkal sëriñ ma paate tey, doon sunu baay, doon sunu kilifa, nekk sunu sëriñ, doon sunu xarit, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ak njabootu sëñ ma paate gépp. Ba loolu jàllee nag, waxtaan wi mën naa bañ a gudd ndax dafa mel ne ñi jiitu li ma bëggoon a wax sax dañoo wax lépp. Ma gàttal ko rek. Li may wax daal, ku di jullit ci baas bii, nekkub murit, yori nopp di ma déglu, li may leen di bëgg a wax bëgg ngeen dégg ko mooy gërëm naa leen. Yéen murit, gërëm naa leen. Li ma sama ngor may nag mooy dem ba leen moom mënatuma ko. Di dem ba leen la sëñ Saaliwu waxoon kay laay wax ak yéen. Su ma dee dox ba gisatuma leen daay taxaw, su ma leen négee nekk gisuma leen ma dëpp ànd ak yéen. Xam nga lu ko waral, sëñ Moustapha? Li ma am ku ko am waroo koo xeeb, te dëkk bi li ma am ñi ko fa am bariwul. Mbooloo mu la bëgg nga xam ne dafa mel ni ak taalibe day bëgg a xew yi, waaye man Modou Kara mii moom dafa mel ni taalibe yu njëkk yi, taalibe yi sëñ Touba yi ñi fi fekkoon sëñ Touba, ñoom la ma Yàlla jox. Seen pas-pas, seen yitte, seen cofeel ci man, seenu mbëggeel ci man. Boo andi woon mbëggeelu mag ñi, wallaay asim duñu ëppante. Waaye nag ab taalibe ngërëm soññe la ci moom. Ab taalibe ngërëm soññe la ci moom. Cheikh Ibrahima Fati bi muy ñëw jamono dafa fekk Serigne Touba di ko yëddu, di yëddu yaayam guddi ak bëccëg. Serigne Touba Xaadim Rasool bi soxna Faati di waajal ku baax ku tedd ki muy borom bis bii, Serigne Touba day yëddu soxna Faati Isa Diop, boole ko di lux tàqali kook sagoom ba ñépp yërëm Serigne Touba Xaadim Rasool. Lan lay wax? Li tax ma mel nii nag, li Ndey Faati bëgg a indi ci àdduna bi, Ndey Faati li muy waaj a indi mooy sama listixaarug li may laaj. Sët Ndey Faati li muy bëgg a indi mooy listixaarug li may laaj. Yàlla nee na ma li Ndey Faati yor bu dee góor nangul na ma, bu dee jigéen gàntu na ma. Moo tax sama baay danaa wax ne Ndey Faati bu andi woon jigéen yoon wi du am. Cheikh Ibra Faati bu ñëwuloon it yoon wi du am. Kon Cheikh Ibra Faati moo yoon. Muy yëddu ba mu yàgg mu dégg mu àddu, mu ne Ndey Faati gan gi lum doon?
Ndey Faati, gan gi lu mu doon? Mu ne ko góor la. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla nangu na sama ñaan. Ndey Faati, ndax mën naa koo tiim? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko defarul ma ñëw tiim ko. Bi mu duggee ci néeg bi, wax nañ ne am na fi lu mat waxtu di ñaan rek di tëb. Ba mu yàggee lool, mu ne li ma jublu ci lii de mooy kii may ñaan di tifli ci moom, Yàlla sange na ko, Yàlla sange na ko. Waaye Yàlla damaa xamal ne moom laay àndal liggéey, may sange cër yi ba du mën a def lu naqari Yàlla.
Keroog la Maam Mor Anta naa Seex Bamba, sa ñaan ga nangu na, kile yor yan ba. Xam naa ne booy doonoy Rasulullaay mooy sab Aliyu mbaa Omar billahi.
Mu daal di wax ne Yàlla nee na ma gan gi ñëw tey su fekkee Muusaa la, mooy Saam Aaroona. Mu daal cay teg ne Yàlla nee na ma su dundee naa ànd ak moom te liggéeyal Yàlla, fu ma jëm Yàlla dana ko nangu. Waaye lu may def naa ci wax ak moom, lu ma ci digal naa ko def. Ceernoy dund, Sëriñ Tuubaa di dund, ba mu yàgg seen baay làqu. Xoolal dayo bi mu jox Ceerno ci kanam ay doomi baayam. Ci kanam ay doomi baayam ñuy miraas baayam, ak ni ko Yàlla ñore moom Sëriñ Tuubaa, ak Alxuraan ni mu ko ñore. Booba Seex Ibra ñëwagul bay wane Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa képp ak Ceerno. Sëriñ Tuubaa di sëriñ bi, Ceerno di taalibe bi. Muy dox ba mu yàgg, lim doon ñaan Yàlla egsi. Dama koy gàttal ndax day bëgg a guddi. Mu war a génn nag dem liggéeyali Yàlla ci lim doon ñaan Yàlla ci jafe-jafe yooyu nag. Te Sëriñ Basiiru nee na jafe-jafe yooyu daa neex Sëriñ Tuubaa. Ñu ne ko li tax? Mu ne moo ko teg boppam. Sama bàyyi ma nettali de dafa toog moom, xam nga moom ci Sëñ Basiiru lu dëkkoon daa nekk. Sama bàyyi njaareem fu Sëñ Basiiru nekk daaw fa gëj. Mu ne Sëñ Basiiru moo ko ne, Sëñ Basiiru nee na ma, ah loolu de moom Sëñ Basiiru nee na ma. Ne ko ah. Mu ne ma li teg Sëriñ Tuubaa coonaam yi ba ko Yàlla tegtalee Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ne daa dem nekk jëwrinam, daa dem nekk jëwrinam, di ko liggéeyal, mu koy gërëm, mu koy tagg, mu koy may. Mu koy liggéeyal, mu koy gërëm, mu koy tagg, mu koy may, di ko liggéeyal, mu koy gërëm, di ko tagg, mu koy may, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deseetul dara lu mu jox Sëriñ Tuubaa. Sëñ Basiiru nee na keroog la saa waa ji gën a sawar ci tagg Rasulullahi ak liggéeyal. Ne muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bu làmbee ndeyjooram du fa fekk dara, mu làmb càmmoñam du fa fekk dara, mu làmb dënnam du fa fekk dara. Ne Sëñ Tuubaa di ko tagg rek. Ba mu yàgg Rasulullahi daanu na nikk ci loxob Xaadim Rasul, fëx ak moom ba fa kanam Yàlla. Mu ne dër fi kanam Yàlla, ne ah yow saa borom, sa jaam bii nga ma boole lool, mu nekk sama jëwriñ, liggéeyal na ma, ma koy fay, mu may tagg, ma koy may. Fii nu toll ameel naa ko borub fay, borub liggéey ak borub tagg. Ma bëgg yow Yàlla nga fayal ma ko, yow mi dul jël. Sëñ Basiiru nee na Yàlla ne ko déedéet, na ñëw na wax, du ma ko fayee dara lu dul moom mooy wax li mu bëgg ma def. Sëñ Tuubaa ngi nii toog, Yàllaa ngi nii, yonent baa ngi, na sëñ bi wax ma def, lu mu wax rek ma def. Sëñ Basiiru nag ne foofu la nu Sëñ Tuubaa rawe, buur bu dul jeex.
Buur bu dul jeex nga am ak moom audience, mu ne la waxal loo bëgg ba defal la ko. Ne bu doon nun ñi nga xam ne danoo toog ak buurub àdduna buy jeel di folli ko, bu doon nun la, bu nu laajee loo bëgg nu fàtte suñ sëriñ, xanaa jóge fa fàttaliku, waaye foofa moom suñu yëf yi bopp rek lan fay wax. Waaye moom ba Yàlla nee na wax lu mu bëgg ba def ko, def ne wël bit daal ne kat yow Muhammadu Rasulullah, ne Yàlla aw ma génn bëgg gu dul kii. Ay waa ji, suñu waa ji. Ne mu ne ko loo ci bëgg, mu tàmbali wax. Ku ma defal nangam ci yonante bi aku xeetam, saa borom ne ko defal nañ ko, mu rëddaat. Ku ma defal nangam ci xeetu yonant bi ci ngërëmul tey lii, nee na Yàlla ne ko oho des na ko def, mu rëddaat ba egg ci kakkosi. Sëñ Basiiru nee nag ba mu eggee ci kakkosi nag moo ko indi jafe-jafe yi. Ne dafa toog ba mu yàgg mu ne sama ngërëmul tey lii daa ci ñaan Yàlla, boo ëllëgee xol boo xam ne boo ko xaree fekk ca Rasulullah, ñu bañ a xool ay ayibam dugal àjjana, ba faatoo rek nañ dugal àjjana. Ay waj ne Yàlla ne ko ah loolu moom du mën a bokk ci li ma lay faye, li mu mën a bokk mooy dama koy jaay. Mu ne ko loo ma ko jaayee jaral na ma ko. Ne mu ne ko mi ataani wa xamsun wa samaanoona ci ay nattu lañ lay teg, boo ko tegoo ma defal la li nga bëgg. Ne mu ne ko su fekkee danga ma ci defal li nga bëgg attan naa ko. Set jullit bu góor bu faatee ma nga tàbbal àjjana, dimbali jullit bu jigéen bu faatoo nga tàbbal àjjana, te duma lor kenn, kenn duma lor, lii rek laa bëgg. Yàlla ne ko ay boo ma nee lii ma defal la li nga bëgg. Mu ne ko waaye daa lay waxee ni ma la koy tege, wax la it li ma ciy bañ. Set mu ne ko noo ma koy tege? Mu ne ko metti rek nag, metti lool, du ma ci dindi dara, du ma la yërëm. Mu ne ko lu muy bañ? Mu ne is is buñ lay teg dara lu metti nga ne is, contrat bi jeex na, doone ax. Mu ne ko soo nee ax contrat bi jeex na, soo namee duñ la ko defee Sénégal it, waaye soo namee Sénégal contrat bi jeex. Ne yonent bi yërëm na ma ba bëgg maa jox leneen. Ne ma ne ko bu fekkee dees na ma defal lii, lii mën naa cee am li ma bëgg rek nañ ma ko jox. Ah Rasulullah ne baax na, bisimilah. Yàlla daal di wax ak Rasulullah ne ko ndax attan na ko. Ne maa ngi dégg moog Yàlla li Yàlla wax ak moom, li muy tontu Yàlla. Ne lan la ko Rasulullah tontu? Roogi moom yoruma ko, xawma ci roogi dara dara, yaa ko moom, yaa ko yor, yaa xam lu mu attan, waaye jom ji de moom loo ko teg moom jomam ji attan na ko.
Xaadimu Rasulillahi yen wen yenoon xutbu ya ak abdaal ya ta attanuñ ko moo ko fab raw gaaya. Dënkañ di wey, dënkañ di wey te tawatul balaaya, suratu ahwaani la am ci laaya.
Ndeysaan sunu waaji waaye ay sëñ Tuubaa nee na ma nangu yan bi, Yàlla nangu maa teg yan bi. Ma nangoo yanu yan bi, Yàlla nangu maa teg yan bi. Yan bi nag am waaj, waaj mi nag mooy diggante bi tubaab yi di bind ay leetar Serigne Touba di ko tuumaal, di ko jaxase ngir bëgg koo jële fii ci Sénégal yóbbu fi leen neex. Serigne Touba nee na bi ma waajee ba yónni Ceerno Ndar, foofu nga xam ne foofu la liggéey bi tàmbalee. Ceerno egg def fa lam fa def ak mat gam mat ak lam wax ak góornóor. Xooleel Sëñ Tuubaa bi Ceerno ñëw dafa réer, benn pël moo ko sànni, Ceerno réer, xamatul fi muy jaar. Waaye fekk na moom Sëñ Tuubaa jekk, Sëñ Tuubaa moom la fa xew xam na ko ba waaj na ba jekk.
Ah waaye suñu waa ji nag loolu du nit nag de. Yónni nit ñëwagul nga xam la muy indi, xam la yow da ngay dem. Bi nga xamee ne Ceerno egsi na ba tàmbali wax ak moom, bëgg koo misaal, def ko ne Ceerno jëru ko. Ba ngay wax ak góornóor ca dett beer ba nga taxawoon, xorondoom war a dox ci say tànk gis naa ko. Ay sunu waay ma nga fab loxoom ba teg ci bopp Seex Muhammadul Moustapha moom Serigne Touba, fab benn loxoom ba teg ci bopp Seex Muhammadal Fadal, ñaan ba nopp na leen dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno. Déggati ni ko Yàlla ñore ak yonent bi, mu tudd leen ba noppi soo ko tudd Ceerno. Sëñ Touba ni ko Yàlla ñore ak yonent bi, mu tudd leen ba noppi tuddaat leneen. Xam ngeen ne am na fu mu teg Ceerno ba tey de. Dénk naa leen Yàlla ak yonent bi, daal ne ak seen baay Ceerno. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama njabootu bopp gii ak ñii ma fekk si te Yàlla rekk tax, Ceerno defal ma ci ñoom yett, sàkkul ma leen xam-xam, yaral ma leen, jàngal ma leen liggéey. Ceerno su yépp ma nee daje moo ma gënal, lu ci nar a manqué nag na nekk xam-xam bi, ndax Ceerno nit dana ànd ak xam-xamam yalwaani, waaye kenn du ànd ak sab liggéey yalwaan. Sëñ Tuubaa ngoog. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko njaboot gaa ngoog, na nga leen yor foo leen mën a yore baax na. Tënku ko, yoral, yor ko fii, bul génn fii. Déedéet, da leen da ko ne yoral njaboot bi foo leen mën a yore baax. Mu daal di wan ginnaaw nag sëñ bi. Bi mu demee, waaw, bi nga xamee ne wan na ginnaaw Ceerno nag, mbugal yi tàmbali, liñ doon teg sëñ Tuubaa lépp ñu tàmbali ko teg Ceerno. Luñ doon bañ tarbiya nit ñi, Ceerno toog fi di tarbiya taalibe yi. Luñ doon bañ yëkkati xasaayit bu jant bi soo murid yi yëkkati. Luñ doon bañ gaa yi jébbulu, bis bu set mbooloo ñëw di jébbulu, te sëñ Tuubaa ngi ci tukki bi. Ah, sëñ Seex si la diwaan nee na Yàlla nattu Ceerno Ibra Faati. Fan la ko nattu? Ci kër sëñ Tuubaa gi. Lu mu ko nattoo? Ab xiif. Weeru Yàlla day am cin du tàkk ci kër sëñ Tuubaa gi. Weeru Yàlla day am cin du tàkk ci kër sëñ Tuubaa. Buñ demee ba mu jéggi dayo ba metti lool, léeg-léeg boroom daaru ne xaar leen ma ci mbaar mi ma ñëw nu añ. Ñépp di seenu ab añ, Ceerno egsi di waxtaan ci Yàlla, yonent bi, sëñ Tuubaa, bañ fàtte xiif bi mu duggaat ci biir. Am na ku baax ku ñëw laabiire Ceerno ne ko sa mbokk mi ñuy wax diw Mbàkke dëkk Guy Ngoraa am na sàqum ñett te daf koy jéegal, teen ko ca yónnee leb ci ay jël, boo ko lebee mën naa mu lebal la ndax sa mbokk. Ceerno yónni ay ndaw ci sëñ bi ne ko dama bëggoon nga lebal ma ay njël ndax kër sëñ Tuubaa gi ci cin ngëj dafay tàkk lool, xiif bi metti na lool, ma bëggoon nga dimbali ma rek leb. Ndaw la nekk boo demee ca Ceerno nga ne ko sàq maa ngi fi, feek 3 at soxlawuma ko, feek 3 at wala ñaar soxlawuma sàq mi, waaye nag sàq mi nag moom mayewut, leblewut, sarxewut. Mbokk ma de mu ko jege lool. Lan la ca teg? Nee leen Ceerno na tas daara ji te wut fu mu làqu ji.
Ndax Moodu Mbàkke mi muy nekk du delsi, ndax ki ko jël mus ta jël nit mu dellu si waat. Bi ndaw li ñëwee ci Ceerno wax sa Ceerno lam jële ci waa ji, ni ko ah sa waa ji kat nee na sàq maa ngi fi de, waaye mayewut, leblewut, sarxewut, waaye day jaay, day jaay nag. Nee na mi ngi koy jaayee 3 dërëmi ngurdu. Soo amee 3 dërëmi ngurdu mu jaay la sàq mi, soo ko amul nag bàyyil ko fi am sàqam. Mu ne ko mu ne nee na it nga tas sa daara jooji te wut foo nëbbutu, ndax ki ngay nekk du delsi, ndax ki ko yóbbu musuta jël nit yóbbu ko mu delsi. Ceerno waaw, sàq ma de Yàlla am na njëgam, waaye lim mujj a wax yoonam nekku ci, te xamul Sëñ Tuubaa te xaw ma, ah xamul Sëriñ Tuubaa te xaw ma. Sama baay nee na ñu teg ci ay fan am ku fa andi addiya ju mën a jënd sàq bi. Ceerno yónnee ca sàq ma jënd ko. Aka gaaw, lii gaaw na nag de, ah. Waaye xam nga lu mu ca tega, dem leen ñagal na ñag sàq mi. Sëñ Yàlla dafay xool sama pas-pas bi rek, waaye njabootu Sëriñ Tuubaa gii Yàlla du leen rey mukk ci ab xiif. Sàq ma xam nga kañ lañ ko xit? Ca cooroon. Ca cooroon lañ xit sàq mi, ñu bojj ko, mu ne nañ ko faraasu. Ñu faraasu sàq mi. Xam nga ab sàq ni mu baree, nga xam ne fi ñu doon ji Sëñ Muntaxa kenn ruuju ko. Xam nga am sàq mënee su ko ruujal, waaye mbooy gi rek ay sàq fukk ñor na ci. Ba ni Sëñ Tuubaa delsee ci géej gi xiif amatu. Ceerno ngoog. Ceerno wax nag ci làmmiñu boppam ne ak waxi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa wax ne fu ma mas a nekk ci àdduna bi di julli, Ceerno mooy sama maamum. Ab leetar lay egsi jóge ci Sëriñ Tuubaa, mu bind ko ci loxoom joxe ko, ñu liir ko bëgg koo def, mu ne buñ ko def. Ñu ne li tax? Mu ne moo ko bind waaye xol ba àndu ci. Léeg-léeg ñu def ko waaye du sotti. Ba Sëñ Tuubaa ñëw waxtaan ak ñoom ne ba ko Ceerno yëgee lu mu wax, ñu ne dane woon de yaa ko bind waaye sa xol nekku ko, mu ne loola tax mënut a sotti. Ceerno doon koo xam ne Sëriñ Tuubaa moo wax ne fu ma ne Ceerno nga fa, daal di wax ne mooy sama loxo ndeyjoor, Ceerno adudiyal aymaan, sama loxo ndeyjoor mooy Ceerno. Mu teg ca lan? Su fekkee ab néeg laa mooy sama bunt, su fekkee ab dëkk laa mooy sama yoon, su fekkee ndab la moom Sëñ Tuubaa maay dënale. Kon Ceerno yoon wi. Bis bii nag doon sun bis nun jullit yépp.
Sëñ Bamba ne Cerno loo mën a gis tey ak ëllëg ak booba añab liggéey yëpp soxna Faati Jóoba.
Waaw ndeysaan. Léegi nag muy jëmm joo xam ne dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa moo waxal boppam ne su fekkee man ab dëkk laa, Ceerno mooy sama yoon. Su fekkee ndab laa, Ceerno moo may dënale. Su fekkee ndab laa, Ceerno moo may dënale. Su fekkee néeg laa, Ceerno mooy bunt bi. Su fekkee nit laa, sama loxo ndeyjoor mooy Ceerno. Waaw, lu fi des? Bis bii nag doon sun bis. Léeg-léeg ma dégg murit bu ne bisub daaru bi, léeg-léeg ma dégg ko ne bisub Ceerno bi, wala màggalub daaru, ma ne déedéet, bisub ñépp mooy bis bi.
Sëñ Tuubaa moo wax, Ceerno wax na ci làmmiñu boppam, sama bàyyi neen dafa toog ba mu yàgg mu ne mu ree ne mbooleem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa fa nga yaakaar la la fa Yàlla bindal ci aw yiw, ka nga yaakaar di la ko jox, sama yoon newu ci. Waaye ku Yàlla bind nga yaakaar Sëriñ Tuubaa am nga ab cër ci man, ci sama loxo bii la ne, maa la ko war a jox. Mu ne mu daal ne waaye yoon wi de am na gimiñ, yoon wi de am na gimiñ. Ñu ne ko Mbàkke luy gimiñ ji? Mu ne am na ñu ko dul jël si te lu ma ko yët kenn. Kon ku ñëw sa yëf nga jël si. Sëñ Moustapha, am naa mbégte lool, am naa fi rakk yoo xam ne ci biir baas bii buñ fi taxawoon ñaanal leen yeewi leen mën naa fee bañ a jaar. Sëñ Fallou Touré mii ci la bokk, Sëñ Muntaxa Géey mii ci la bokk, sëñ Abdou Sylla ci la bokk. Mën naa lima lima lim ba lim ñëpp waaye jaru. Waaye bu ngeen gisee bu ngeen baasee lu ma sonn sonn ñëw taxaw wax ak yéen, dama leen a bëgg. Maa ko leen a bëgg.
Seex Modou Kara dag ne sëriñ bi yow a yow, nu ne nu naa la yow a yow, nga ne ko yow, nu ne la yow, yow la nu am, yow la nu xam.
Yàlla moo def ma bëgg leen lool. Mbëggeel nag, mbëggeel gi nag yërmaane la àndul. Xam nga fu ma leen yërëme? Ci saa mbiri bopp, mbubb mi may sol, oto bi may dawal, kër gi ngeen di tabax, lépp lu ci neex waaye bàyyil bul def. Waaye sëñ Tuubaa moom du ma ci yërëm ku Yàlla bi. Su may dox jëm ci sëñ bi, ku ma gisul mere naa la, ma doxaat gisuma la banaa la. Dama bëgg ngeen xam ne man Modou Kara moom bëgguma wéetal. Xam nga lu ma soxla, ñu ma àndal liggéeyal sëñ Tuubaa. Fii ñu toog, ku munta ànd ak man liggéeyal sëñ Tuubaa, bàyyil, roppil sab gopp dem feneen.